Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Ci ni ñuy ñaanale ko fi bàyyi ko ak niñ koy saraxale. Kon maa ngi lay delloo am nuyoo di ko jàllale ci képp kuy dégg sama kàddu, di wax ne ñaanal ko faatu lu baax la ci kan koy defal, waaye lu baax la ci ki koy def. Saraxel ko it lu baax la ci ki koy def ak kañ koy defal. Waaye mboolem li ñuy ñaanal nit lum mën a doon, jàpp naa ne jàngal ko alquran ak i salaatu ala nabi ak i di ko jullil dara du ko ci ëpp solo. Waaye yooyu yëpp nag li ko gën a gaaw mooy saraxel ko, rawatina saraxel ko ndox. Da cay daal di jot fi saasa te da koy jëriñ fi saasa. Jàpp naa ne benn liitarum ndox wala benn biteel ndox bu ndaw nga saraxel ko nit mu ëpp doole fuuf nga saraxel ko aw nag, te nit ñi xamewuñ ko noonu. Kon fa benn kanet bu sedd nga jox ko ku mar mu naan, wala benn biteelu eau minérale nga jox ko nit mu naan, nga fa yool ba yéene ko ku faatu ko yéene rek, yéene ko mu dem ci ruuxam rek, dana ko jariñ loo xam ne kenn xamul nu muy toll ci tuyaaba. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Lu mel ne yi nga xam ne dañ koy ñaanal ko faatu itam, bu dee koy door a dem, ñetti fan yu jëkk yi lay gën a soxla ak ñaan, muy guddi gu jëkk gi muy njëkk fanaan ci bàmmeel ak ga ca topp ak ga ca toppaat. Yooyu nag soxla nañ ko koy defal li ñuy wax fidaaw. Fidaaw mooy jot nit bañ daal di koy jéggal fi saasa. Dis na ko def 10,000 bismillaahi rahmaani rahiim ak ñaar, 12,000 basmala. Dis na ko def it suratul mulki 31, 31 saar wi. Yooyu am na doole lool ci defal ko faatu ngir ñu daal di koy jéggal fi saasa. Suratul ixlaas it ni ko sëriñ bi waxe, daana ko santaane bu baax, 40 yoon kepp, 40 kepp, loo xam dara du ko jiitu, dara du ko mujj. Da daa wax nañ ko jàngal 40 suratul ixlaas bu ci na ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim. Loolu ak fidaawu la, jot la ci ko faatu, jot ko la. Am na it julli gu ñuy jullil ko faatu, sëñ Chouaib bu def na ko ci téere bi, man mi am naa mbindum sëñ Tuubaa moom ko bind, mu wax ci ne dangay julli ñaar rakka, jàng faatiha ba mu jeex, nga teg ci ayatul kursi benn yoon, alhaakumu takaasur saar bi ba mu jeex benn yoon, teg ci suratul ixlaas qul wallahu ahad ba mu jeex 11 yoon. Ñaar rakk yëpp loolu nga ciy jàng. Boo noppee nag yéene ko ki faatu, moo xam koy door a faatu la, moo xam bu yàgg la. Waaye da ngay wax boo sëlmalee ne allahumma inni sallaytu haasihi salaata wa taalamu ma uridu, allahumma ibhas sawaabaha ila xabri, daal ci teg turwa. Bu dee mbooloo nga wax ila xuburi, tudd leen, moo xam bu ñu yàgg la, bu yàgg lañ faatu, moo xam ñuy door a faatu lañ, moo xam kenn la, moo xam mbooloo la, ñëpp ci mën a jariñu. Boo mënta wax arab yi it nga wax rek, boo noppee ne sama borom, yow mii xam nga julli gi ma julli, li tax ma julli ko, kon nag dimbale ma rek fop tuyaabay julli gi yóbbul ma ko ci bàmmeelu diw rek mu jot ci. Loolu rek la ñaan gi. Ku ko def rek fi saa sa borom danañ ko daal di yaatalal bàmmeelam, indil ko fa ay junney junney leer ak ñu koy wetti la.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci kippaango gi, ñu ñëw kon def ay leeral rek ci vidéo bi ngeen gis. Ki ci nekk di wax ni day leeral naka lañ war a ñaanalee néew ak naka lañ ko war a saraxalee. Ñu ñëpp xam nañ ni diine jii di diine al islam, borom bi subhaanahu wa taala moo ko moom, moo ni ala lillahi diinul xaalis. Kon nag bu fekkee ni loolu am na mu leer suñ bopp, muy base boo xamante ni ñun ñëpp a ko war a xam, mooy diine yi diine Yàlla la. Kon kenn amul sañ-sañ di ci wax wala ngay nosaka nocc ci lu dul danga ci am li nga xamante ni mooy ndigal. Ndax Bu fekkee ni da ngay def loo xamante ni amoo ci ndigal, tabbi nga ci li nga xamante ni mooy bidaa, wa kullu bidaatin dalaala, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nit ñi ni ñu moomee seeni yëf di bañ képp koo xamante ne daf koy salfaañe te joxuleen ci ndigal, rawatina li nga xamante ni mooy diine borom bi subhaanahu wa taala, nga xamante ni leer la ngir mbindee fi, yërmande la. Moom yonente bi alayhi salaam, Yàlla yónni gi mu ko yónni. Kon nag kenn amul droit ci diine yi di ci wax wala nga ciy jëf lu dul dañ ci am li nga xamante ni mooy ndigal. Sinon bu dul loolu, boo ko defee tàbbi nga ci loo xamante ni lu neexul borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla mu ne am lahum shurakaau shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dan bihi llah. Moo nit ñi ndax dañoo am ñu leen di yoonalal ci diine loo xamante ne amuñ ci ndigalu borom bi subhaanahu wa taala. Kii nga xamante ni tey moo toog fii di wax ni ñuy saraxalee néew ak naka lañ koy ñaanalee, déggoo fi mu ni yonent bi alayhi salaam nee na, déggoo fi mu ni Yàlla nee na, mais ay nit wax nañ ak ma Sàmba wala ma Demba wala ma Paate. Loolu nag mu nekk lu doy waar. Moo tax loolu rek doyoon na sëkk ngir delloo li nga xamante ne moom lay wax, parce que waxu fi ni Yàlla nee na, waxu ni fi yonent bi nee na. Waaw, donte sax wax na ci benn xadis boo xamante ne lu am cosaan la, donte sax waxul xadis bi, dafa ni rek li nga xamante ne mooy li gën mooy saraxe ndox. Loolu moom sax na, dinañ ci ñëw. Kon vidéo bi lu ko wëndu mbir yu bari la yoo xamante ne nag li ci ëpp wala sax daanaka lenn rek la ci wax loo xamante ni am na cosaan, ca des yépp nag ay waxi boppam la. Moo tax sax bi mu wax dafa ni man dama jàpp ni, moo tax loolu boo ko dégloo da ngay xam ni kon kii nii ay waxi boppam la, mais nekkul loo xamante ni da ciy am ndigal ci sharia. Kon mu ni day wax ci ñuy ñaanalee néew, mu ni li gën ci li ñuy ñaanalee néew, comme ni ngeen ko déggee ci vidéo bi, mooy jàngal ko alquran ak julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak jullil ko moom néew bi. Waaw, mu ni loolu laa jàpp ni mooy li gën. Waaye nag am na lu gën loolu, mu ni moom mooy li nga xamante ni mooy nandal ndox, saraxe ndox, saraxe ndox. Loolu moom loolu daal mooy li nga xamante ne wax na ko fi mu nekk lu am cosaan, mooy bokk na ci li gën ci li ñuy defal néew mooy saraxeel ko ndox. Loolu sax na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu Saad Ibnu Ubada, comme ni ko alimaam Ahmad génnee ak yeneen boroom xam-xamu xadis. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Saad Ibnu Ubada daf ko laaj ni ko: yaa rasulallah, inna ummi maatat, afa atasaddaqu anha? Sama yaay dafa génn àdduna, ndax mën naa ko saraxeel? Yonente bi alayhi salaam ni ko naam. Mu ni ko qultu fa ayu sadaqa, ban saraxa mooy bi gën sarax? Mu ni ko suqyal ma, mooy nandal ndox. Kon loolu yaakaar naa loolu sax la ci yonente bi alayhi salaam. Moo tax bokk na ci li gën ci li ñuy defal néew mooy saraxeel ko ndox, yéeneel ko ko. Waaw, sarax boo xam nag day continuer. Loolu moo feeñ li nga xamante mooy ci xadis, mooy sadaqatun jaariya lay doon. Kon lii texte tegtal na ko, amul problème. Donte sax moom dafa ne nga jël biteel ndox nga jox nit, wala nga jël kanet nga jox ko nit. Boroom xam-xam li ñu leeral ci xadis bi mooy sadaqatun jaariya lay doon, sarax boo xam day continuer, tabaxal ko lu mel ni bënnal ko lu mel ni teen, wala nga def ab fontaine wala ab robinet. Loolu kon lu sax la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Amaa nag ginnaaw loolu li mu wax yépp dara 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 amu ci li nga xamante mooy ndës laa ci sharia. Waaw, parce que nee na néew bi li gën ci fi muy gën a soxlaa ñaan mooy ñetti fanu njëkk yi. Loolu fan la ko Yàlla wax, fan la ko yonente bi alayhi salaam wax? Kon néew bi moom dafa soxla ñaan d'une manière générale, moo xam fan bu njëkk beeg bu mujj beeg bu demee ba ci lan, ba ci li nga xamante ne mooy dafa digg ba ci digg bi. Kon loolu moom sharia àdduwu ci ni néew bu deewee fi muy gën a soxlaa ñaan mooy ñetti fan njëkk yi. Loolu moom sharia àdduwu ci, amul texte boo xamante ne moom moo ci wax. Mais néew moom d'une manière générale bu génnee àdduna dañ koy ñaanal, moo xam ci ñetti fan yu njëkk yi, moo xam ñetti fan yu mujj yi, moo xam ñetti fan yu mënti doon. Waaw, moo xam mu yàgg, moo xam mu daal di bañ a yàgg, kon dañ koy ñaanal. Mu ni nag ñetti fan yooyu dafa am lu ñu ci soxla lu ñu tuddee fidaaw. Fidaaw mooy nga jotul néew bi. Nee na fidaaw boobu buñ ko defee dinañ jéggal li nga xamante ni mooy néew bi ci saase. Fidaaw boobu mooy lan? Nee na mooy nga def li nga xamante mooy 12 000 bismillah, bismillah mi 12 000 fois. Loolu yaakaar naa teg nit coono la wala forcé nit ki def loo ko loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala santaane wu ko, digle wu ko. Neen tamit fidaaw boobu mën na nekk li nga xamante ni mooy suratul mulk, nga jàng ko 31 fois. Nee na bu ko defee rek dinañ ko jéggal ci saase. Wala nga jàng suratul ixlaas, parce que am na ñoo am mag yoo xam ñoo ko doon digle, mosuñu koo bàyyi, 40 fois. Nee na dara du ko jiitu, dara tamit du ko féete li nga xamante ne mooy ginnaaw. Kon loolu lañ bëgg a wax ni loolu amul cëslaay ci li nga xamante ne mooy sharia. Jàngal nit ku dee ay 12 000 bismillah ak suratul mulk 31 fois ak li nga xamante ne mooy al ixlaas 40 fois ngir ñu jéggal ko ci saase, loolu dañ amul cosaan ci li nga xamante ne mooy diine ji. Te yonente bi alayhi salaam ni man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Képp ku sos ci diine ji lu ci bokk dañ la koy delloo. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Kon lii mu wax ni amul cosaan. Moo tax li ma la waxoon ci tàmbalikaay bi, doo dégg mu ni Yàlla nee na, yonent bi nee na. Doo dégg mun la Islam lii la wax, lii la xadis wax, lii la quran wax, déedéet. Mais ma Sàmba ak ma Paate ak ma demba lay wax. Kon diine l'islam diine la boo xamante ni diine texte la. Moo tax benn règle bu am solo boo xamante ni ñoom foofu la base bi am yàqoo. Moo tax la cay toftal day yàqu. Mooy lan? Mooy al aslu fi l ibadat mooy al man wal xadar. Lii cosaan ci jaamu Yàlla mooy amoo droit di ci def. Kon dëppoo nañ ni ala lillahi diinul xaalis, diine ji diine Yàlla la, kon kenn amul droit di ci def wala mu ci joxe ay ndigal lu dul dafa am ndigal ci sharia. Te loolu bokk na ci li nga xamante ni mooy muqtadayaatu shahada anna Muhammadan Rasulullah. Waaw, bokk na ci ki gëm ni yonent bi alayhi salaam Yàllaa ko yónni, bokk na ci la nga war gëm mooy ginnaaw ba nga ko dëggalee topp ko ci lim indi, waaye nga gëm ni deesul jaamu Yàlla lu dul li mu yoonal. Kon yii nii fan la bàyyi ko? Am ci ban téere ngay fekk téere xadis wala ci ay alquran ñu ne la nit ki bu dee mën koo defal 12 000 bismillah, wala 12 000 li nga xamante ni mooy leneen ak leneen, wala suratul mulk 31 fois, wala suratul ixlaas 40 fois bañ koy jéggal. Loolu fan la ko sharia diglee? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, mooy ki gën ci xeet bi. Yonent bi alayhi salaam, Hamza génn àdduna tam nekkoon li nga xamante ne mooy bàyyi taxam, li nga xamante ne mooy soxnaam Xadija génn àdduna, ñett ci ay doom jigéen génn nañ àdduna, moom mi ngi dund salawaatu rabbi wa salaam alayhi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen saxaaba yu baax deewoon ci li nga xamante mooy ci kanamam. Kenn mësta tuxal fenn ne yonente bi alayhi salaam jàngal na ñoom kenn ci ñoom Quran, wala rayal na leen li nga xamante ne mooy xar, wala daf leen di wooral, wala dafa am julli spécial mu leen di defal. Kon yooyu yëpp dara wéru ci, ay naxas xandang la. Tuxaluñ ko kenn tamit ci saxaaba yi. Wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ni dafa nekk luñ yoonal, wallahi kon ñoom ñooñ ciy jiitu. Kon yii muy wax yépp ay mbir la yoo xamante ne dafa toog rek di ko wax, te lii day tegtal ñu dañu nekk ci mandarga mujjug jamono. Waaw, mooy ñoo xamante ni comme ni ko yonent bi waxee woon, ci mandarga mujjug jamono boroom xam-xam Yàlla daf leen di jël, bu yëkkati xam-xam day rey boroom xam-xam yi ñu xam ci Qur'an ak sunna. Ñi fi des mooy ñu réer, ñu toog di leen laaj, parce que kii nii dafa mel day tontu ab laaj. Ñu toog di leen laaj, yonent mu ni fa su'ilu fa aftaw bi ghayri ilmin fa dallu wa adallu. Ñuy tontu ci loo xam amuñ ci xam, te ñoom ñii dañoo réer waaye ñi ngi réeralaate, parce que lii ko dégg tey wax dëgg Yàlla am ci moom yaakaar di nga dem jëfe ji ko. Bu nit deewee nga defal ko 12 000 bismillah, suratul mulk 31 fois, fekk yooyu yëpp ay coono la yoo xamante ni dañ ciy sonal seen bopp, mais duñ ci am fayug Yàlla, duñ ci am fayug borom bi subhanahu wa taala. Ndax lii nii bu doon yiw la, kon yonent bi sax moo ci jiitu moom ak i saxaaba, mais tuxaluñ ko ci moom, te pourtant moo nañ ko def, bal ñoo ci goon yell, mais defuñu ko. Lu tax? Parce que jaamu Yàlla dee su ko def loolu dañ ci am ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dan bihi llah. Kon jaaduwul ci nit mu taxaw ci sharia di wax wala taqul lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wa hada xaram li taftaru ala Allahi alkadib inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Kon dañuy gis ni jaaduwul ci nit muy taxaw naan lii dagan naak lii daganul, lu dul daf ci am ndigal, parce que boo ko defee rek fental nga borom bi subhanahu wa taala, te ñi dàq tooñ mooy ñi fental borom bi subhanahu wa taala di wax ci loo xam amuñ ci xam-xam. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban, loolu la borom bi subhanahu wa taala wax. Kon jaaduwul ci nit muy wax ci loo xamante ni amu ci xam-xam, ndax ëllëg day nekk mbugal ci kawam. Kon nit toog wax dëgg Yàlla ci loo xam day tasaaroo ci doomu aadama yépp ci monde entier, ngay wax naan nit ki bu dee dañ ko defal 12 000 bismillah ak suratul mulk nangam ak nangam ixlaas, yooyu yëpp kon dara saxu ci. La gën a yéeme mooy nee na am na beneen julli boo xamante ne dañ koy defal ki nga xamante ni mooy ki génn àdduna, ñu koy tuddee salaatul mayit. Nee na ñaar rakka la. Rakka bu njëkk bi da ngay jàng faatiha ak ayat kursi ak alhaakumu takathur ak lixlaas 11. Nee na nga yéene ñaar rakka yëpp, nee na benn bu ci nekk loolu ngay jàng fatiha, ayat kursi, alhaakumu takathur ak li nga xam mooy ixlaas 11. Nga yéene nag li nga xamante ni moom mooy ki génn àdduna, nga yéeneel ko loolu. Ba pare nga ni allahumma ba'ath thawaabaha ila qabri fulaan wa fulaan, nga ni Yàlla Yàlla nga def yool bi yéene naa ki nga xamante ne mooy diw ak diw ak diw. Waaw, nee na képp ku def loolu, déglul, képp ku def loolu nee na dinañ yaatal li nga xamante mooy sa bàmmeel, boole laak li nga xamante mooy junni leer yoo xamante ne dañ lay wéttali ba keroog yomal xiyaam di ñëw. Waaw, ci bàmmeel ngay nekk waaye dañ lay wéttali leer yooyu, nga mel ni ku nekk àjjana. Wax dëgg Yàlla, yu mel nii naka la ko nit mën a waxee te amu ci li nga xamante ni mooy lay. Waaw, loo xamante ni ma anzala allahu biha min sultaan, Yàlla wàcceewu ci lay. Kon yëpp ay mbir la yoo xamante ni ñu sos la, ay mbir la yoo xamante ni bàyyi kowul fenn lu dul fa mu jóge, mais lii moom kenn du ko askanale ci sharia parce que wérul ci sharia. Waaw, moo tax sax boroom xam-xam sax dañoo wuute ndax nit ki bu fekkee génn àdduna, xam nga yonent bi alayhi salaam li mu waxoon mooy ida maata Ibnu aadama inqata amalu illa min thalath, Inqataa amalu illa min thalatha sadaqa illa min sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bi aw waladin salihin yad'u lahu. Nit ki bu génne àdduna, jëfi boppam ya koy jariñ mooy ñett yi, lu dul texte tegtal na leen, mooy sarax d'une manière générale. Kon sarax daf koy jariñ, sarax buy daw boo xam day continuer, wala xam-xam bu mu fi bàyyi woon, wala doom ju baax ju mu fi bàyyi woon mu koy ñaanal. Lii ci jëfi boppam la, comme ni ñëwee ci xadis Abi Hurayra axrajahu Muslim. Waaw, mais wuute nañ nag ndax nga jàngal ko xuraan, parce que jàngal xuraan ci jëfi boppam la, ndax daf koy jariñ wala déet. Ñu wuute ci ñaari wax. Am ñu ne daf koy jariñ d'une manière générale parce que dañ koo xiyaas nattale ko ci yeneen mbir yi nga xamante ni sax na ci sharia. Am ñu ni déedéet, te loolu mooy li gën a wér, mooy preuve tettalewu ko ni nit ki bu génnee àdduna nga koy jàngal alxuraan, yéene ko yool bi dina egg ci moom, ndax Yàlla mu ne wa an laysa lil insaan illa ma saa. Kon wuutale ci biir borom xam, mais li gën a wér moom mooy li nga xamante ni saxaaba yi defuñu ko woon, ndax comme ni ma ko waxee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkoon ni loolu day jëriñ kon mu defal ko, même sax dañ ko tuxal benn, xam nga sax mam tuxaluñ ci lenn, même benn xadis kay bu fekkoon lii nii dafa nekk loo xamante ni luy jëriñ, rawatina ku génn àdduna, lii nekkul lay jëriñ, xeet wépp war cee jot, def ko li ñuy tuddee alfidaaw, comme moom ni mu koy waxee, fidaaw nekkul leen lu dul ñaanal ki dee, Yàlla na ko Yàlla yërëm, rahimahullah wa ghafara lah, jeex na. Waaw, amaa dajaloo di ko jàng alxuraan ak dajaloo ci ñetteelu guddi beeg, li nga xamante ne mooy ñeenteelu guddi beeg, dajaloo ci li nga xamante ne mooy ñeenteelu li nga xamante ne mooy bu amee 12 fan wala bu amee 40 jours, yooyu yëpp ay biddaa la yoo xamante ni la asla laha fi shara, amul cosaan ci sharia. Dara warulu ko nag lu dul réer ak sori li nga xamante ni mooy sunnatu sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalaam, wala tamit bàyyi fi li nga xam mooy sunnaam ni ko fi ñukk i'raat ko, du mooy ko dem di jël yeneen i mbind yoo xamante ne ay nit a ko bind. Te ñun jullit ñi li ñu borom bi subhanahu wa taala waxoon mooy fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, boo leen wuutee ci dara na ngeen ko delloo ci Yàllaa ko yonentam, loolu mooy li gën bu fekkee ne ay ñu way gëm ngeen. Kon ñun loolu lañ sant, mais pas ñu koy delloo ci ma Samba wala ma Demba wala ma Paate, parce que ma Samba ak ma Demba ak ma Paate dañoo bari, te ku nekk bind nga loo xam dafa wuuteeg la keneen ko bind. Kon ana ci ban bind lañuy sukkandikoo, ci ban bind la ñuy attewoo? Kon loolu problème la. Kon li ñuy attewoo lenn la, mooy téere Yàlla beeg sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon li mu wax ci vidéo bi yépp dara amu ci, saxul ci sharia, lu dul li nga xamante ne mooy li gën ci li ñuy saraxeel li nga xamante ne mooy néew, mooy ndox, comme ñëwee ci xadis Saad ibn Ubaada mi laajee yonent bi alayhi salaam. Amma leen lu dul loolu, jàngal ko 10,002 ci ay bismillah, 31 ci suratul mulk, tabaraka alladi bi yadihi mulk, ni dañ koy jéggal ci saase, wala nga jàngal ko li nga xam mooy 40 ixlaas, loolu amul ci sharia. Wala rakka bi ñaar rakka yi ñu tuddee ñaar rakka néew, nga jàng ci Faatiha ak ayat kursi ak alhaakumu takathur ak suratul ixlaas, loolu amul cosaan ci sharia. Képp koy def tab def nga bidaa, def nga loo xam amoo ci ndigal, ëllëg di nga ko lay ak Yàlla subhanahu wa taala. Rawatina nga toftale ci ay mbir ni bu ko defee rek dañ koy yaatalal bàmmeel ci saase, boole ko junni leer leer yooyu ñoo koy wéttali ba keroog yawmal qiyaam. Loolu yaakaar naa ni wax la joo xamante ne koo dégg di nga xamante ne amul cosaan ci sharia. Même xadis bu daif sax da cee ñëwut, waxantuma laa nag xadis boo xamante ne bu wér la. Kon la ñu bëgg a wax rek mooy lii nekk ci vidéo bi yëpp ay mbir la yoo xamante ne dara war lu ko lu dul réer ak sori li nga xamante ne mooy njubu Seydina Muhammad alayhi salaam. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy lépp loo xamante ni jaamu Yàlla la, ñu bëgg cee toftale ni ko def am nangam wala nii lañ koy defee, faaw ñu am ci ndigal ci li nga xamante ne mooy ci sharia. Même bu saxee ni jaamu Yàlla sax ci boppam, par exemple koo xam génn àdduna ñu war ko ñaanal, loolu jaamu Yàlla la, mais naka lañ koy ñaanalee loolu Yonent bi alayhi salaam moom moo koy cité. Moo tax saxaaba yi loolu lañ déggoon ci dundu Yonent bi alayhi salaam. Moo tax bépp jaamu Yàlla bu ñu daan def jamono Yonent bi, te lii ci la bokk, nit ki dee, ay nit ñu bari dee nañ, wala beneen jaamu Yàlla bu ñu daan def ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñoom keneen ñëw bëgg ko defee neneen, bu boobaa ñoom saxaaba yi dañ lay arrêté. Moo tax Bishr ibn Marwan keroog bi Yonent bi alayhi salaam génnee àdduna, bi mu ñëwee taxaw di xutba, Umar ibn Ru'ayba saxaabi mag boobu dafa fekk Bishr ibn Marwan di xutba. Bi muy xutba muy ñaan yëkkati ay loxoom ci biir xutba bi, mu ne ko qabbaha Allahu haatayni al yadayn. Gis nga saxaaba yi foofu lañ tolloon, Yàlla na Yàlla tuskareel ñaari loxoom yi mu yëkkati. Nii la ko waxee mi ngi xutba, mu ne Yàlla na Yàlla tuskareel ñaari loxoom yi mu yëkkati. Lu tax? Parce que mu ne Yonent bi salaam daawul xutba di yëkkati loxo yi di ñaan. Loolu ci istisqa. Bu dul loolu bu danaan rek junj loxoom, kon ni mu daan def rek mooy junj loxoom. Abdullah ibn Mas'ud tamit nii la ñu déggee woon diina Yonent bi. Moo tax keroog ba nga xamante ni fekk na gars yi ñu toog ci jàkka yi def ay cercle, kenn ko nañ def téeméeri bismillah, téeméeri subhanallah, téeméeri laa ilaha illallah. Abdullah ibn Mas'ud lu mu leen wax, yéen lan moo xew? Barki démboo njaay gi la Yonent bi alayhi salaam génn àdduna, Kon gis nga tudd Yàlla jaamu Yàlla la, jàng Alxuraan jaamu Yàlla la, waaye nag naka lañ koy defee foofu la ñu tàbbee ci li nga xam mooy naka sudul noonu. Ñu ne ko ñun de bëgguñu lu dul jàmm, bëgguñu lu dul yiw. Mu leen ana ñaata nit ñoo bëgg yiw te xamuñu ban yoon la ñuy jaar, ñu leen continuer li nga xamante ne mooy seeni bàkkaar. Kon wax dëgg Yàlla ñoom boo leer leen lu mel dañuy ñëw naa la noo kii nii dafa bëgg a ñëw di weddi ni Quran kenn waru koo jàng. Déedéet, kenn waxul Quran kenn waru koo jàng, mais naka nga koy jàngee ak ndax sax na ni yow nit ki bu fekkee ni génn àdduna am nga droit di ko defal nangam ak naam te amoo ci ndigal ci sharia. Loolu lañ ni kenn boyalu ko, parce que Yàlla subhanahu wa taala dafa yónni yonente bi ni ko anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dañoo wàccee ci alquran ngir nga leeral ko nit ñi. Kon diina ji diine l'islam ci yonente bi lañ ko wàccee, faaw moo koy leeral nit ñi. Bu du woon loolu kon ban njariñ la fi am? Wala dañuy attewoo ci képp koo xamante ne nga bëgg a ñëw leeral? Déedéet. Kon faaw mu am li nga xamante ni mooy ndigal ci li nga xamante ni moom ngay def. Kon li ñu bëgg a wax foofu rek mooy li nga xamante ni mooy jariñ néew bi, loolu sharia daf ci addu, daf ci addu. Am na yoo xam àdduna ci yooyu nag ci lañ war a sukkandiku. Kon bokk na ci yooyu li nga xam mooy ñaan d'une manière générale, ñaan d'une manière générale kon day jariñ li nga xamante ni mooy néew. Moo tax yonent bi salaam ñaan loolu, allahumma ighfir li abi salamata warfa darajatahu fil mahdiyin. Kon loolu sax na. Sarax tamit sax na, li gën ci sarax mooy ndox. Ni ki noonu tamit woor, koor sax na, mais ban koor moo sax? Comme ni mu ci xadiisu Aïcha, ban koor moo sax? Mooy koor bi nga xamante ni mooy kooru farata, kooru farata. Koo xamante ni dafa génn àdduna amee woon li nga xamante ni mooy lan, mooy boru koor, mën nañ koo wooral. Comme ni ci xadiis Aïcha fi Buxaari Muslim, man maata wa alayhi siyaam, gis nga, wa alayhi siyaam saama anhu waliyuhu. Waliyuhu bu ñu ko waxee mooy la, mooy ki koy donn. Wa ulul arham baadum awla baadin fi kitaabillah. Kon ki nga xamante ni moo génn àdduna te amee woon na boru koor, kooku wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a wooral ki nga xamante moo koy donn, daat koy fayal boru koor. Amaa nag jékki-jékki wooral ko noonu rek gratuite wala kooru li nga xamante ni mooy kooru luñ sopp la, déedéet, loolu moom saxut. Kon koor gi nga xamante ne lañ ci nam mooy koor goo xam daf ko amee woon moom. Waaw, bu fekkee amul woon koor loolu saxul. Ni ki doon tamit xaj, aj daf koy jariñ bu fekkee defu ko woon rawatina. Waaw, kon aj tamit daf koy jariñ bu fekkoon ajul. Kon yii ni dafa sax ci li nga xam mooy sharia. Ni ki doon tamit al udhiya, waaw, mooy tabaski. Kon yooyu yëpp ni ki doon tamit mu amee woon bor fayu ko, mën nañ ko ko fayal. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne sharia moo ko tettale. Kon yi sharia tettale kenn du ñëw di ci nattale yeneen, ndax bu doon buntu ba duñ ko ubbi. Kon wax dëgg Yàlla jaamu Yàlla kenn ku nekk nga def la neex, xool loo xamante ni sa xel dëppoo naa sa xel nga def, te jaamu Yàlla demeewul noonu. Parce que jaamu Yàlla ci cosaan mooy da ngay bàyyi ba am ndigal doo ko def. Waaw, bu fekkee da nga def te amoo ci ndigal, def nga bidaa. Même bu fekkee dafa sax ni lii jaamu Yàlla waaye melokaan ba ci boppam defee woo comme na ko yonent bi defee, boobaa tamit tàbbi nga ci loo xamante ne naka sudul noonu. Kon ñaar yëpp mënoo ci mucc. Benn bul sos, ñaareel bi même bu fekkee ne sax na, xoolal na ko yonent bi defoon nga defee ko. Te loolu bépp jaamu Yàlla boo xamante ni nit ki daf koy def, faw ñaari condition yi daje pour ñu mën ko nangu, mooy al ixlaas wal mutabaa, sellal jëf ga waaye def ko comme ni ko yonent bi alayhi salaam defee. Kon loolu lañ bëggoon leeral ci vidéo bi rek, wax ni waa ji li mu fi indi yépp dara wéru ci. Waaw, dara wéru ci. Doo ko fekk ci benn xadis ni na nga jàngal ki nga xamante ni mooy néew bi 12 000 bismillah, suratul mulk 31 fois, al ixlaas 40 fois, bu ko defee dañ koy jéggal ci saase. Ah, wala nga wutal ko ñaar rakka yi xam nañ julli néew, jàng faate ayat kursi, alhaakumu takathur, suratul ixlaas 11 fois, yéeneel ko yool bi. Loolu boo ko defee dañuy yaatal bàmmeelam, boole ko junniy leer yoo xam dañ koy wettali ba ay yomal xiyam. Loolu lépp dara amu ci. Doo ko fekk ci benn téere boo xamante ni téere buñ xam la buy wax ci lislaam. Kon ñu ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala defal ñu tawfiq. Loolu lañ bëggoon indi ci ay leeral ni jullit ñi faaw nag ñu delluwaat jàng seen diine, xam fañ koy taataane, ndax lii di xam-xam diine la. Inna hada al ilma diin, xam-xam bi diine la. Ibnu Sirin loolu doon wax ni fanduru amman taaxuduna diinakum, kon nag na ngeen xool fi ngeen di jëlee seen diine. Waaw, ndax mooy li nga xamante ni sa texe àdduna ak àllaaxira ci la nekk. Kon nag nañ ko bañ a jëlee ci n'importe personne, waaye di ko jëlee ci koo xamante ni dafa xam li nga xamante ni mooy diine. Wallahu taala ala wa alam.